Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha Allahu. Kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha Allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
Mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci diwaan bii di Fulkul Masxuun, tey nu war a commencé salli salaatan bi salaamin jayyidi ala wasilati ilayka sayyidi wa alihi wa sahbihi wasxat li bi kawni al abda wa suxli qutli bi kawnika al musawira al xafaara yaa man yusaqiru li al kufaara. Sëriñ bi ne yow sunu borom, salli yàlla na nga julli, salaatan julli, bi salaamin gu ànd koog sëlmal, jayyidi goo xamee ne gu ñàkk morom la. Jayyidi mooy tekki aji dijj, waaye foo fekk lu dijj rek mooy loo xamee ne bokkut ak lu tuuti. Kon jayyidi mooy tekki lu ñàkk morom. Ala wasilati, nanga ko julli ci yonente bi nga xam ne mooy sama wasila ilayka jëm ci yow, waaye nag as sayyidi mooy sang bu tedd. Wa ali julliwaaleel ci waa këram, wa sax bi ak saxaabaam yépp. Was xatta yàlla na nga seede lii ñeel ma bi kaw ni sama nekk ala abda di jaam bu lay jaamu. Waxut te yàlla na nga womatal lii jëmee ci man suux lii samaw laaj bi kaw ni ka ngir sa nekk gi nga nekk al musawira day aji mellal lu la neex ak num la neexee, alxafaara tey jéggalaakoon bi. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne yu soxiru danga tàggatal lee ñeel ma alkufaara way weddi ña Yàlla. Sun borom, yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi ak sëlmal goo xamee ne gu ñàkk dend la, gu ñàkk morom la, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sama wasila bi dox sama diggante ak yow, waaye mooy as sayidil karim. Bu ñu waxee as sayid mooy sang bu tedd ku màgg, as sayidi muhassam mooy sang boo xam ne ku ñu jox cër la, ku ñu respecté la, ku ñu màggal la, ku ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne nag jullil ci moom julli gu ànd ak sëlmal goo xam ne gu ñàkk morom la, nga julli ko ci yonent bi nga xam ne mooy sama wasila gi dox sama diggante ak yow, waaye mooy sang bu tedd. Na nga julliwaale ci waa këram ñëpp ak ay saxaabaam. Waaye man Sëñ Tuubaa nag ma seedeel doon gi ma doon jaam bu lay jaamu te duma xëtt digle yi mukk di dem ca tere ya. Waaye yàlla nag ma womatal li ma lay laaj muy sama pajub aajo ngir nekk gi nga nekk di aji melal lu la neex nu mu la neexee. Al musawiru dafa bokk ci al asmaul husna yi, muy turu suñu borom yi nga xamee ne liir bi bu nekkee ci biir ndayam, dégg nga, ci la ko Yàlla di programme. Ndax bu juddoo wërsëgam day gàtt wala wërsëgam day gudd, day ñuulam, day xeesam, day weexam, yooyu yëpp mu ngi koy programme ci biir, maanaam biir woy juróom wu jigéen. Loolu ci dogalu Yàlla la. Waaye mooy xafaar, mooy ki nga xamee ne lu waay tilim tilim ci bàkkaar, saa boo ko dëdmalee def lu ñuy wax rinkeeku ca la taxoon ngay tuub, dellu ci borom bi subxanahu wa taala, mooy ya nga defoon yëpp nga dellu ci moom, mooy ki lay jéggal ba noppi nangul la ak tuub, ku koy xaafiri san bi wa xaabili taw bi. Mooy ba tey ci al asmaul husna yi ci la bokk. Yow Yàlla mi nga xam ne képp koo xam ne dafa weddi woon Yàlla, tàggatal nga ma ko ba manut maa lor. Mooy lépp luy xeeti loru ku weddi Yàlla, Yàlla musal na ko ca. Am na jullit ñoo xam ne suñu borom musal na leen ci yéeféer ñi ak lu ñuy kàccoru kàccoru bon bon, suñu borom musal na leen ca. Loolu mooy tàggat. Tàggat boo ko déggee mooy loolu. Masalan pour ngeen mën a comprendre maxnaa bi, nag wi ngay bayee buñ la ko tàggatuloon, xam ngeen nag wi moo la ëpp doole, waaye dañ la ko tàggatal nga mën koo bayee, ndax yow da ngaa amee xel tama amul xel. Donte sax amul xel, waaye bu ko Yàlla tàggatutoon doo ko mën a bayee. Fas wi kasaalika, Yàllaa ko tàggat nga mën koo jëriñoo. Ba ci xeeti jur yi ñuy lekk ni yëpp Yàlla moo ko tàggatal doomu aadama. Loolu mooy tàggat. Ba ci gaal yi ngay dugg nekk ci biir géej gi, loolu dañ la ko tàggatal kasaalika. Moo tax Yàlla fi muy tuddee xéwal gu mu defal doomu aadama rek, Dana ci boole lu mel ni gaal ak yenn ñeenti ñeenti yi. Gis nga bi mu ne wala xad karam naa rek bani aadama wa xamalnaahum fil bari wal baxri wa rasaxnaahum mina tayyibaat wa fadalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdila. Kon mu ngoog, yow Yàlla yaa ki ma tàggatal way weddi ña. Sali Yàlla nga julli wa salliman te sëlmal ala rasuli ci ndaw li nga xam ne mooy ki nga yónni ci ñëpp. Wal ali julli wàllal ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp wa suxta Yàlla na nga màngal liy jëmee ci man suuli sama laaj. Wax fir Yàlla na nga jéggale lii ñeel man Sëñ Tuubaa bi ci barke bi yonent bi xatta i sama njuumte wa xamdi ak sama tay. War fa Yàlla na nga yëkkati xamdi sama cantu xol ilee ko jëmee ko ci yow yaa kariima yow Yàlla muy aji tedd ji. Bi kaw ni ko ngir doon gi nga doon alqahaara notaakoon bi wal wahaaba tey mayewaakoon bi. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne nafa daq nga an nii mu wëlis ma mu sëri ma man Sëñ Tuubaa al asa lépp luy xeetu lor nekkoon ci man ishaaba ak daq. Yàlla nga sax daak di julli ak sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy ndaw li nga yónni ci ñëpp. Julli waalal ci waa këram ak ay saxaabaam. Waaye Yàlla nag ma jox li ma lay laaj yëpp mooy nanga ko màng jëmee ci man. Maa ngi lay ñaan nag ci barkeb yonent bi salaay salaam mboolem lu ma mos a def ci sama dund nga xam ne ci kaw njuumte la. Ah, doonu loo xam ne dama ko tay ak loo xam ne moom tay la. Ok, lépp jéggal ma ko. Waaye cant yi ma lay cant sama xol ci li nga ma defal lépp na nga ko yëkkati nangu ko jëmee ko ci yow Yàlla muy aji tedd yi ngir doon gi nga doon notaakoon bi. Ndax loo not mu notu yaa not lépp. Waaye yaay mayewaakoon bi kooku siixutul mubaalaxa Yàlla moom bu dee maye moom day sax ci moom. Ndax moom day maye bal yadaahu mabsuutataani. Yow Yàlla mi nga xam ne yaa dàq mu sëri ma lépp luy xeetu lor mu daw dem ci feneen fu bokk rek man. Salli Yàlla na ko julli ala nabi ci yonent bi rasuli rahma ko yonentu bi yërmande. Wal ali julli waalal ci waa këram wa sax bi ak saxaabaam ya wasit nii te Yàlla nag ma dolli raxma ak yërmande. Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy ki nga jox xam-xamu nubuwa, mooy ndaw li nga xam ne danga ko yónni mu doon yërmande ci mboolem xawaalim yi. Ne yonent Yàlla Muhammad yéeféer ñi sax am na yërmande gum leen ëmbal. Ndax sun borom jàng nañ ci suuratul Anfaal moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne feeg yaa ngi ci biir gaa yi duma wàcc seen kaw mbugal. Feeg saw xeet ñi ngi jéggalu duma wàcc seen kaw mbugal. Kon yéeféer ñi lu ñuy bari bari jullit ñi rek la leen Yàlla rusee, waaye konoon ñëpp ba jëlee na leen fi. Ngoog walaw laa difaa'u llaahi naasi ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu. Boo taxutoo ne difandar gi Yàlla difandar ñenn ñi ñi yëkkati lislaam, donte ñi yëkkatiwul lislaam ñoo ëpp, ndax buñ doon 10 millions 2 millions bi rek man nga ne ñoo nekk ci lislaam. 2 millions bi nag la Yàlla rusee ñeneen ñëpp ba alagut leen. Masalan fii ci Kaolack Yàlla mën na fi rusee kenn rek ba du fi wàcc mbugal. Kon gaay yi Yàlla yi kenn day wecci ay millions. Kon bu ko waaw bari na kuréel bu néew not kuréel bu bari, loolu yëpp ci ndigalu suñu borom la. Kon Yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy yonentu yërmande. Jamaa daal di daf leen ëmbaloon yërmande, bindee fi da leen ëmbaloon yërmande. Lu Yàlla sàkk lu ne rek am na yërmande gu Yàlla dogal diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo daan wax ne innama ana rahmatul muhdaat, man kat ab kado laa boo xam ne Yàlla moo ma jël sànni ma seen biir. Kon mu ngoog moo yonentu bi yërmande. Julliwaaleel ci waa këram ak saabaam ya, waaye Yàlla nag ma dolli li nga xam ne moo di yërmande. Kon ba tey sëñ moom yërmande ji nga xamee ne moo nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom yërmande la ci mbindeef yi. Ndax Sëñ Tuubaa su fekkoon ne tey demul ci tukki ba ñu bari danañ dem safara, bari danañ dem safara, bu juddutoon ñu bari danañ dem safara. Ay waay mu ngoog ndeysaan. Waqaxari Yàlla nga notal lii ñal ma ala ada samay noon waxabta Yàlla nga may lii ñal ma matla bi sama càkkutéef. Ba na jini te Yàlla nga musal mi na saqaa ci lépp luy texee di wa sala bi ak rinkiiku. Yàlla notal ma samay noon ñoom ñëpp, musal ma ci ñoom, may ma li may sàkku ci yow yëpp. Waaye lépp luy xeeti texee di ak rinkiiku, mooy rinki mooy may la ba noppi jëlaat ko, loolu mooy rinki, moom lay olof di wax këf. May la dara maye nangu, da nga dégg wolof sax naan maye nangu baaxut. Yàlla da koy def nag léeg-léeg mu may la dara bu noppi nanguwaat ko. Sëñ Tuubaa nag loolu Yàlla musal na ko ci, moo tax mu ne Yàlla nag ma musal ci texee di ak rinki jël dara. En taytinil jamia doona salbi wali taquudu soxla waxta talabi. Kon Yàlla na ko musal ci texee di ak rinki. Ak rinki mooy jox la dara bu noppi jëlaat ko. Bi kaw ni ko ngir sax nekk arasaaxa di aji wërsëgale ji wal fataha di hubbiwaakoon bi. Ñaar yëpp si xutul mubaalax la, mooy du dañ du ko def. Yaa man jaxante yow Yàlla mi def al Mustafa kañu tànn ka miftaaxa muy caabi ji nga xam ne moom la ñuy hubbee jëm ci yow. Yàlla na nga musal ci lépp luy texee di ak rinki mooy may ma dara bu noppi jëlaat ko ngir doon gi nga doon aji wërsëgale ji. Ku ko may rasaax du dañ mukk di ko def. Waaye mooy fataax ku ko neex hubbi. Waaw, waaye nag caabi ji mooy yonent bi sax, yonent bi ci ngay jaar. Jàng mu ne muqaddamatul amda fi masayal miftaax. Kon sunu borom bi mu nekkee fattaa muy hubbikat bi, caabi ji kenn la muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo bëgg hubbi. Moo tax ma ne ngir doon gi nga doon aji wërsëgal ji tey hubbi waa koon.
Yaa def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii di Mustafa di ko ñu tànn muy caabi ji ñuy ubbee sallallahu alayhi wa sallam. Sali Yàlla nga julli Ali ci yonent bi bi salaamika gu ànd koog sa sëlmal kama samaytuhu comme ni nga ko tuddee alxayima wala nga ne nat ban di ab sang alxayima bay aji jub kocc. Dégg nga? Nat bu mooy as-sayyid rek, maanaam kama samaytuhu comme ni nga ko tuddee nat ban mu doon ab sang xayima buy aji jub kocc xakkamaa koog dana xàtti. Yàlla nga julli ci kaw yonent bi julli gu ànd koog sëlmal comme ni nga ko tuddee muy sang boo xamee ne dafa jub kocc ay xatteem xatte bu màndu la. Mooy fekk ñaari géer yuy xeex bay xuloo mu àtte leen ñoom ñëpp ñu doxoo di fóonante. Waxoon naa leen xajarul aswad, gis nga bi mu amee 35 at booba sax yónni guñ ko. Waaw, waa Makka nag di def benn tiitar. Waaw, muy xajarul aswad. Xam nga dafa doon doj woo xamee ne dafa amoon cër lool ci waa Makka. Léegi nag ñu bëgg koo yëkkati toxal ko. Kenn ku nekk bëgg cee xeex, kenn ku nekk bëgg cee xeex. Giir gii ne ñoo ko yëkkati, giir gii ne ñoo ko yëkkati. Waaw, kenn ku nekk rek dem ba bëgg cee xeex. Ñu ne waaw, léegi xam nga nu ñuy def? Dañuy bàyyi buntu bii di baabu salaam, ku fi njëkk génnee rek ñu wax ko mu àtte ci. Amul kii amul kaa nag. Ñu toog ba yàgg gis ku ne tëll mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne kaay àtte ñu. Mu ne jël leen bàjj, kenn ku nekk ne giir ak sàngam nañ jàpp ci koñ bi, giir ak sàngam nañ jàpp ci koñ bi, giir ak sàngam nañ jàpp ci koñ bi. Laa foog war. Waaw, ñi yëkkati mbàjj gi teg ci xeer yi. Xoolal loolu. Bañ pare kenn ku nekk ña doon mere di xulóowante ci ban giir moo koy jàpp. Kenn ku nekk dafa commencé doxante sa morom na bii xatte moo rafet. Te bu leen yonent bi xàttutoon noonu danañ fa xeex ba rayante. Waaye xoolal fu ne nii ñoom ñëpp gis nga noonu la daan def Awsu ak Xasraj. Waaw, mooy ñi nga xam ne ñoo bokk benn maam waaye di daggante di saagawante di fàttaliku xeexi démb ya, seen deret di leen xañ. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Madinatu Munawwara moo leen boole ñu nekk benn. Waaw, fu ñu nekk mel ni ku bokk ndey ak baay. Waaw, te ñoom ñëpp dañ doon daggante di xuloo ak saagawante. Kon suñu borom da koo tuddee mooy àttekat bu jub te màndu, mooy sang boobu. Waxab Yàlla nga may lii ñal ma risqan wërsëg wa fatan ak xubbee goo xamee ne yuux ni yaan ñaari way doylu loo lañ ma fii abadin ci luy sax ba faw. Waaye wayun si yaani ñaari way fàttaloo lañ ma kullu dudun wépp lor. Bi kaw ni ko ngir sag nekk al alima di aji xam ji wal xaabida tey aji ngëpp wërsëg. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne jaara tabe nga lii ñal ma. Yow mal xamiisi ci bisub alxames bi diyaa i dañoo xasab xam sa li nga xam ne moo di ak leer. Yàlla nag ma may wërsëg ak fatu ak xubbee goo xam ne ñaar yoo xam ne dañ may doy sëkk. Bu dee wërsëg bi dana ma doy, fatu gi dana ma doy sëkk ba faw. Waaye ñaar yooyu nga defal ma dana tax lépp luy xeetu lor danaa ko fàtte. Bu dee fatu gi ak wërsëg woobu nga defal ma dana tax ñaar lañ yoo xamee ne lépp luy xeetu lor danaa ko fàtte. Ngir doon gi nga doon aji xam ji tey aji nga wërsëg wu la neex. Yàlla mooy nga wërsëg ku ko neex. Wala yàq bi doo yabsutu, kum neex xeñ ko wërsëg, kum neex tàllal ko wërsëg ba ñëpp yéemu ca moom. Yàlla mooy maye. Waaw, lépp rek dañ ko da ko teg nag ci àdduna muy sabab, kenn ku nekk di sabab di def. Waaye léeg-léeg nga gis sax koo xam ne deful dara, wallahi ndeysaan, am alal ju dul jeex mu ngoog. Gis koo xamee ne bi mu commencé liggéey kenn xamul kenn, amul dara, dépasse ab tey sax amul ko. Kon ngir nekk gi nga nekk di aji xam tey aji ngëp wërsëg ku la neex, yow Yàlla yaa ma may man Sëñ Tuubaa ci bisu alxames bi li nga xam ne moo di ak leer. Loolu digganteem ak borom subhaanahu wa taala. Salli Yàlla nga julli alal jaamia ci kaw aji dajale ji. Wax wa te moom al muxtafi mooy kañuy xenc ko. Wala Ali julli wala ci waa këram wa bi ak saxaabaam ya. Wa man ak ña nga xamee ne xat yaxtafi daanañu xencu saxaaba ya. Wasalliman na nga salmal Ali ci yonent bi wala taxab te Yàlla na nga may lii ñal ma. Naafi'a ilmin gën kaa jëriñi ci xeeti xam-xam yi. Is fakakta ba nga xobbee ba nga dajee kabli sama jéng. Mu ne Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy aljaamiu. Aljaamia mooy ku mboolem xeetu ngëneel ak yiw yépp daje ci moom. Xam nga jaamiu dafa bokk ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci turu Yàlla. Buy turu Yàlla mooy kii dajal nit ñi ci menn pénc. Waaw, sunu borom war leen di atte. Kooku mooy sunu borom rabbana innaka jaami'un naas. Waaye bu dee ci yonent bi mooy ki jukko yu rafet yépp daje ci moom, jukko yu baax yépp daje ci moom, lépp lu ñuy wut rek ci lu baax rek ma nga daje ci moom. Moo tax Yàlla xenculoo ñu ko, ndax su fekkoon ne jukko yu baax yi Yàlla bëgg yëpp defal ko ci moom, kon duñ ko xenculoo, duñu ko royloo. Bu léegi Yàlla xat kaana lakum uswatun hasana, dégg nga, am na modèle royteef bu rafet ku nekk seen biir woo xam ne lépp lu ma soxla Ci xeeti jukki yi def naa ko ci moom. Wa innaka la ala xuluqin azim. Ba noppi sax yonent bi da daan pratique jukko yooyu, makaarimul axlaaq yooyu, suñu borom tuddee ko wa innaka la ala xuluqin azim. Maanaam mboolem xeeti jukko yi su doon am barab buñ leen di aj, moo toog seen kaw, moo toog ca njomboxtan la. Moo tax ne Yàlla na ko julli ci yonent bi nga xam ne mooy aji dajale yu baax yépp. Kooku mooy ki ñuy xencu ko. Julli wàlla ci waa këram ak saxaabaam ak képp koo xam ne dana xencu saxaaba ya ak waa kër yonent bi. Ndax yonent bi, saxaaba yi moom lañ doon xencu, waa këram moom lañ doon xencu. Kon ku xencu saxaaba yi, xencu waa kër yonent bi, day mel ni yonent bi ko xencu. Ku xencu Sëñ Tuubaa dafa mel ni yonent bi ko xencu. Noonu rek la mbir yi demee. Yàlla na nga sëlmal ci yonent bi, waaye Yàlla na nga may xam-xam bi ci gën a jëriñi ci jamono ji nga xamee ne xob bi nga sama jéng, muy li ma tënkoon ba manihuma ak sama borom subhanahu wa taala. Yàlla bi nga ko dindee ci man, Yàlla nag ma nag may gën kaa jëriñ ci xeeti xam-xam yi. Wasux Yàlla na nga màngale xayra ma jëm ci ku dul man sarmadan ba faw kulla asan lépp luy lor. Yaa xayra man yow ngën ci koo xamee ne kaf fa dana fekk al balaa mboolem balaa yi wala asa ak lor yi. Yàlla li ma lay ñaan mooy na nga màng mu jëm ci feneen fu bokk rek man ba faw, lépp luñ naan lor lor rek man Sëñ Tuubaa bu mu jublu nanga ko màng yow Yàlla mu daw jëm ci feneen fu bokkut ak man. Yow mi nga xamee ne kuy fekk ay balaa ak lor yaa ci gën, loolu waxin la. Waaye ku ne xam na ne Yàlla rek fekk balaa ak lor, waaye doomu aadama lii yëpp dafa bokk ci ay asbaab yi nga xam ne doomu aadama na la ko fanqal. Masal boo waroon a jaar ci yoon yi di dox guddi solo dal ma romb ab dig, dégg nga, wala ab bant boo xam ne boo fi jaaroon mën na laa gaañ, ci misaal rek pour nga mën a dégg max na bi, ma toxal ko, yow nga ñëw gaañul la, te bu ma ko toxalutoon mën na laa gaañ. Kon maa la fanqal lor ba, maa la fanqal balaa. Léeg-léeg sax doomu aadama balaa nar a wàcc ci moom, mu am soppi bu ko jegee ñaan rek balaa bu tux. Loolu ba tey day am. Léeg nga am ku la jege koo xam ne dalay ñaanal. Waaw, tey Yàlla waroon a wàcc ci yow balaa, kooku ñaan rek balaa bi dellu, waaye yow nag doo ko xam. Loolu yëpp ci ndimbalug Yàlla la. Moo tax mu nekk yaa gën ci kuy fekk balaa ak lor. Donc doomu aadama day fegal mbokkam jullitam balaa, da koy fegal lor. Médecin yi lu ñuy def nii rek xeeti fekk balaa la. Bu corona amee ñi ne def leen nii, def leen nii, def leen nii, ndax isil wiqaayatu, maanaam al wiqaayatu xayrun minal ilaaj, maanaam fagaru moo gën faju. Kon nag bala ngaa faju dañoo bëgg nga fagaru, ndax boo fagaroo mën ngaa bañ a faju. Waaw, boo fagaru rek mën ngaa faju. Bi kaw ni ko ngir sax nekk albasita di aji tàllal wërsëg ku la neex, wal xaafidata ji aji suufel ku la neex. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne, dégg nga, kafa fekk nga li si waaye mu jëm ci ku dul man soo an lépp lu ñaaw loo xamee ne xudd yaa, maanaam bañees na ko. Waaw, lépp lu ñaaw loo xamee ne Yàlla dafa bañ ko ca, Yàlla du ko wàccee ci ab jàmbum gërëm rek. Nee na ko yow suñu borom subxanahu wa taala nag ma fegal loolu. Moo tax mu ne bi kaw ni ko ngir sax nekk albasita di aji tàllal wërsëg ku la neex yow Yàlla, wal xaafida tey aji suufeel ku la neex. Yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xamee ne kafa fekk nga li si waaye mu jëm ci ku dul man soo an lépp lu ñaaw loo xam ne xudd yaa bañees na ko, maanaam lépp lu doomu aadama di bañ ci lu ñaaw rek, yow Yàlla yaay ki ma ko fegal man Sëñ Tuubaa, ba loolee du ma jublu mukk, du jublu ci man.
Mbokki Mafaatihul Bichri, ñu ngi leen di ñaan bala ngeen a àggale xasida googu ngeen abonné ci seen YouTube Ibrahima Dieng taalibe Borom Touba, ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ba mbokki taalibe yépp jot incha allah. Te bu leen fàttee bës ci kolos bi, bu ko defee bépp waxtaan woo xam seen dugal nañ ko ci seen YouTube rek ngeen mën cee jot incha allah. Moo xam firi Mafaatihul Bichri la wala yenn ci diwaan yu demee ni diwaanu Fulkul Mason, diwaanu Xuraaniyat yi ay yeneen ak yeneen incha allah.
Salli wa salliman ala al muqaffa wal ali wal ashaabi ya man kaffa jumlata ma yasuuni wal tabsuti liya allasi yuhibu kullu muxsiti. Sëriñ bi continuwaat ba tey ne yow suñu borom salli Yàlla na nga sax dàkk di julli wa salliman akuk sëlmal alal muqafa ca kaw kañu xenculoo yoonu yonenta yëkko fa jiitu woon, wal ali julliwaalel ci ñoñam ña muy waa këram ña, wa sax bi ak saxaabaam ya, wal ashaabi ak saxaabaam ya. Yaa man kafa yow Yàlla mi fekk jumla tama yesu uni mboolem lépp lu ma doon naqari man Sëñ Tuubaa, wal tabsutu te Yàlla na nga tàllal li jëmee ci man àllasi la nga xamee ne yuhibu dana ko bëgg kullu muxsiti bépp aji màndu. Yàlla nga sax dàkk di julli ak sëlmal ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ki Yàlla royloo, ku Yàlla toppaloo, ku Yàlla xenculoo yoonu yonentu yu ko fa jiitu woon. Masalan anni ita bi millata Ibrahima anifa wa ma kaana minal musrikina.
Ulaika lasina xaddallahu fa bi hudaahum iqtadi. Kon Yàlla ko toppaloo ñooñu ba noppi nag wa in tutiihuhu tahtadu, bu ngeen ko toppee jub. Xaw ma kan, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam def naa ci moom jub. Salli ala babil huda. Gis nga Sëñ Tuubaa tagg na ko ci jas bu jullil ci ki nga xam ne mooy buntum njub bi. Wa anna haasa siraati mustaqiman, kon fatabihuhu. Damay bañ nag wala tatabihu subula fa tafarraqa. Bu ngeen wàccee weneen yoon, bu ngeen jaaree weneen yoon wurul yoonu yonent bi, wàcc ngeen tëli bi, ndax tëli bi mooy yonent bi sallallahu. Moo tax ne julli ak salmal ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ki ñu xencloo yoonu yonent yu ko fa jiitu woon. Julli waalal ci waa këram ñëpp ak ay saxaabaam. Yow Yàlla mi ma fegal mboolem lu ma doon naqari. Waaye nag ma tàllalal li nga xamee ne képp ku màndu da ko bëgg, nag ma ko jox. Koo xam ne muxsit la, loolu jafe la nag. Dafa bokk ci jikko Yàlla yi, waaye dañoo bëgg mbindeef mu jukkoo ko. Inna Allaha yaamuru bil adli, dégg nga, wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitina. Suñu borom nee na na ngeen di màndu. Kon ñëpp la ko digal, ku di ab julli rek da nga ko war a jukkoo. Na ngeen di màndu ndax Yàlla ku bëgg woy màndu yi la, ndax bu bokk ci jukkoom yi. Yàlla lépp lu bokk jukkoom yi rek boo ko jukkoo woon lay bëgg. Bu déggee Yàlla inna Allaha yuhibbul muhsinin ak yu mel noonu yëpp, Yàlla dafay yool wala dafa bëgg way rafetal ñi, moom day rafetal jëmee ci ay jaam. Dégg nga, lu mu def jaam lu ko naqar rek ay métti rek ci moom la. Waaw, Yàlla nee na lu ngeen mën di def rek yéen a ko tooñ seen bopp. Waaw, waaye man moom, waaw, waan law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum ma'an qadaqa. Donte loolu dogalub Yàlla, waaye nee na bu ngeen juboon yéen ñëpp, kenn du weddi Yàlla, kenn du mooy Yàlla, ngeen jub, du ngeen jeexal dara. Naa leen nandal ndox mu bari bari ma an xadaxa. Kon Yàlla nag ma tàllal li nga xamee ni képp ku màndu da koo bëggoon, nag ma ko jox. Lu jafe la. Wax fil Yàlla na nga suufeelal lii ñel ma ay daay samay noon dawaa man ba faw. Wax fi nii Yàlla nag ma fegal dara rahum seen lor ya. Wala tux la nii te Yàlla nag ma yëkkatil sa bopp. Wala tas fi nii te Yàlla na may saafaral sa bopp. Bi kaw ni ko ngir sag nekk. Arrafixa tey aji yëkkatiku ji. Wala muisa tey aji teddal ku la neex. Yaa xaramat yow ngën ci koo xamee ne rafa dana yëkkati aw aasa wala mu teddale. Yàlla képp kuñ naan sama noon la, moo xam noonu saayir ak baatin, bu ma xam ak bu ma xamul yépp, balaa moo nas am pexem rek Yàlla suufilal ma ko. Waaw, loolu moom mooy li gën a neex, am ab noon muy nas am pexe, balaa pare Yàlla këpp ko ci kawam. Yàlla nag ma suufilal samay noon ba faw, Yàlla nag ma fegal ñoom samay noon seeni lor ya. Xam ne saa buñ nasee ay lor rek, balaay pare rek Yàlla këpp ko seen kaw. Ndax noon ñaareel bu lay suufeel day bëgg nga suufee. Mu ne Yàlla boo ma suufelee samay noon, man moom nag ma yëkkati. Waaw. Darajati ta'lo wa laysa tanqafil wa man naha min al wara xaf di yoxfil. Sama daraja day yéeg rek, day yéeg rek di jëm di kawe rek di dem rek. Bis bu ne daraja Sëñ Tuubaa day gën di yëkkati ko. Waaye nag ay noonam noonu la ñuy gottee ko ci seen daraja. Noonam yi bis bu ne dañuy gën di torox, moo xam noonam yu faatu ak yu nekk ci kaw suuf yëpp. Moo tax bañ Sëñ Tuubaa du jàmm. Moo tax ma ne Yàlla nag ma yëkkatil sa bopp te Yàlla nag ma saafaral sa bopp. Waaw, yépp jàngoro Yàlla nga ma ci saafara. Ngir doon gi nga doon kuy aji yëkkati tey aji teddal ku la neex. Ndax koo xamee ne dana yëkkati wala muy teddal yaa ci gën. Xam nga lii ba tey mbindeef la koy def. Yëkkati nit ki ba ñëpp xam ko. Léeg-léeg am na ci nit ñi am na ñoo xam ne mën nañ laa yëkkati ba àdduna yëpp xam la di la teral. Am na ñoo xam ne mën nañ laa teddal ba àdduna ñëpp xam la. Booy xoolee sëriñ si rek, ñu taxu sëriñ si, dégg nga, ba ci wàllu état sax am na ci. Waaw. Waaye nag Yàlla moom mooy ki nga xam ne bu la yëkkatee bokkut ak diw yëkkati la. Yàlla mooy ki nga xam ne bu la joxee ak tedd nga ca moom bokkut ak maanaam nit jox la ak tedd nga. Nit mën naa jox mbokkam nit tedd nga ngir daraja àdduna rek la. Nit mën naa yëkkati nit fekk daraja àdduna, waaye Yàlla bu la yëkkatee teddal la, kooku àdduna ko àllaaxira moom sa léppay baax. Kon yaa xayra man rafaxa aw ahassa. Sali Yàlla nga julli ala man ci kaw yonente bi nga xamee ne badaa feeñ na lil malahimi, feeñal na lil malahimi, dégg nga, ñeexal ay muxjisaat lil xalq ci ñeexal li nga xam ne mooy mbindeef yi, dégg nga. Wala mursalan mbir moom mu doon ku ñu yónni lil xalq ñeel ci mbindeef yépp, wa xabada te mu jaamu borom xaqan ci dëgg-dëgg nam ko war a jaamoo. Wa Ali julli wala ci waa këram sax bi ak saabaam ya, wasallimin Yàlla na nga sëlmal ca moom. Wa kulli mu'minin ak bépp jullit bu góor, wa kulli mu'minin ak bépp aji gëm ju góor, wa kulli muslimin ak bépp aji jébbalu ju góor, ku mën a doon rek, dégg nga. Waaw, day labalaale góor ak jigéen ñëpp. Bu ne mu'min ña ca doon jigéen dugg nañ, bu ne muslim ña ca doon ba tey kasaalika. Yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy yonentu malahim. Malahim ni ko borom xam-xam yi di tekkee mooy yonentu xare, mooy ki nga xam ne daraan yore ay ngàndaay di jiite xare. Waaye am na ñaari firin.
Dana firi itam ay muxjisaat, mooy ku ñëw indaale ay xar baax. Dégg nga, dégg nga. Waaye fii nag lim fi tekki moom mooy xar baax, mooy ki feeñal ay xar baax. Waaye nag mooy ku ñu yónni ci mbindeef yépp, te bañ ko yónni itam mu jaamoo Yàlla na ko Yàlla bëggee. Dégg, dafa jaamoo Yàlla ni ko Yàlla bëggee. Kon dafa jaamoo Yàlla ni ko Yàlla bëggee. Moo tax mu ne sël Yàlla na nga julli ala man ci yonent bi nga xam ne ba daa feeñ na lil malaahimi ñeel ay xar baax. Mooy yonent bi nga xamee ne dafa ñëw indaale ay xar baax. Mursalan mbir moom mu doon ku ñu yónnee lil xalq ci biideef yépp. Wa abada te mu jaamoo borom xaqan ci dëgg-dëgg nam ko war a jaamoo. Kon dafa ñëw indaale ay xar baax. Ñëw Yàlla yónni ko ci mbindeef yépp muy jihaar, di tuur deret, di ànd ak saxaaba yi ba Yàlla gërëm ko mook saxaabaam yépp. Wa Ali julli waale ci waa kër sax bi ak saxaabaam yépp, wasalami te sëlmal ca moom. Wa kulli muminin ak bépp aji gëm, wa kulli muslimin ak bépp aji jébbalu. Na nga julli ca moom, sëlmal ca moom. War fax Yàlla na nga yëkkati amali sama jëf ji lekk jëmee ko ci yow. Maskura mu doon lu ñu sant. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne uwajihu danaa féetale loxo jëmee ci yow sukkuuru ay cant. Yàlla na nga yëkkati sama jëf ji jëmee ko ci yow, mooy nangu ko rek. Wal xamalu saalihu yarfahu. Mu doon jëf joo xam ne lépp danga koy gërëm sant ko. Yow Yàlla mi nga xam ne cant yi ma lay cant ci yow dong laa koy jëmale, du ma ko jëmale ci benn bindeef. Wajut Yàlla na nga tabe lii ñel ma bi ref xatin ci ak yëkkatiku wa isati akuk tedd nge. Dégg nga? Wa dumma ni Yàlla nag ma boole li suada mu bokk ci way texe ña al aisa ñi gën a tedd ñi da way tedd. Yàlla may ma refa ak yëkkatiku faw sama dara dootul laal ci suuf, waaye ak tedd nga ba faw ba dootuma torot, dootuma torox mukk. Xesa lay safaana mooy musilu ku teddu rek mooy torox tànge moo lay dal. Walillahi al asatu wa li rasulihi wa lil muminina walakin al munafiqina la yaxlamoon. Kon Yàlla may ma ak yëkkatiku ak tedd nga nag ma boole ma bokk ci way texe ña. Waaw, li suhada al aisa ña gën ña da gën a tedd. Ndax nit ñëpp ña ci gën a tedd mooy ña texe. Moo tax wa dum ma nii Yàlla nag ma tàppe mooy ëmb nag ma boole li suhada ci way texe ña al aisa ña da way tedd. Bi kaw ni ko ngir sag nekk al musila di aji toroxal ku la neex. Ndax dafa xam ne ku teddut wala amoo yëkkatiku ci àdduna ak alaxira torox tàngi ñeel na la. Moo tax mu ne bi kaw ni ko ngir sag nekk al musila di aji toroxal ku la neex wa samiha di aji dégg lépp. Yaa xayra man yow ngën ci koo xam ne raada tàggatal na ma alxeda samay noon jamia ñoom ñëpp. Yàlla ngir doon gi nga doon musilu mooy ki nga xamee ne mooy safaanu al asatu. Waaw, ku nekk tedd nga rek Yàlla mën na la toroxal wala yeesu billah. Kon turu Yàlla yëpp benn bu ci nekk dafa am safaan. Kon Yàlla mooy aji toroxal ku ko neex waaye mooy ki dégg lépp. Mu ne ko woo naa la yow ngën ci koo xamee ne mboolem samay noonu yëpp yaa ma leen tàggatal ba mënuñ ci man dara, dégg nga. Sali Yàlla na nga jullee alal haadi ci kaw yonente bay aji gindee je. Rasuli raha, dégg nga. Rasuli raha ka yonentub noflaay ba. Wal ali jullil ca ñoñ ña wa sax bi ak saxaabaam yépp. Waxabta Yàlla na nga may lii ñel ma raaxa ak naflaay ma nit. Saa boo waxee jullil ci yonentub nangam rek day ñaan yonent boobu tabaarkala loolu suñu borom tuddee ko bu yonentub naflaay. Mooy yonent bi nga xam ne bi mu ñëwee rek la naflaay am. Ndax bi mu ñëwagut fitna yi coono yi da cee bëriwoon te Yàlla yónnuwut ko yónnutoon yonentu. Digganteem ak Iisaa gis nga 600 at ak lu teg. Waaw, rayante beeg bon bon yeeg yëpp. Waaye loolu yëpp bi yonent bi ñëwee rek ci la naflaay am. Coono yëpp daal di jeex. Waaw. Waaw, Yàlla na ko Yàlla fayal. Loolu yëpp boo demee ci jes bu xuloo da nga ko ci fekk muy rasulu raaxa waaye wasaaka rëx bu raxati wasaaka sool fasahati saaka rasulul mulhami saaka rasulu raxati wasaaka rëx bu raxati. Bu yonentu noflaay di doonoon koo xam ne ku yaatoon ab tenq la, lu nekkaan ci loxo yi rek ci tenq bi la koy teg daal di koy joxaat. Waaye mooy ko fasaaxoon làmmiñ, leer làmmiñ lool. Kon sëli Yàlla na nga julli alal haadi ci kaw yonente bay aji gindee ja rasuli raxa ko yonentub naflaay. Yi ñëwee rek la naflaay am, xay yëpp jeex, coon yi jeex, sikki yi jeex. Wal ali jullil ci waa këram sax bi ak saxaabaam ya waxab te Yàlla nga may lii ñeel ma raaxa ak naflaay. Waasila Yàlla nag ma toroxalal lii ñeel ma kulla man haadaani képp ku may noonee bi jaahi ci barke bi yonent bi. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne hadaani danga ma gindi bi ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na ma toroxal képp ku may noone rek, toroxal ma ko, xalagal ma ko. Waaw, képp ku may noone rek man Sëñ Tuubaa toroxalal ma ko na xale ko. Lépp na nga ko toroxale ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci darajaam. Yow Yàlla mi nga xam ne su ma demee ba gindee ko tegee ko ci yoon siraatul mustaqim topp yonent bi ci barkeem la, ndax tànkam rek ci laa topp, du ma ko mos a wàcc. Wasama Yàlla na nga nangu mooy dégg tadaru aya sama toroxlu bil xabooli ànd koog nangu ga. Wasma Yàlla na nga dégg tadaru aya sama toroxlu bil xabooli ànd koog nangul ma ko. Wala tax dini Yàlla nag ma gindil sa bopp al yawma tey ji ila sabil jéema ci yoon wu jub wa. Bi kaw ne ko ngir doon gi nga doon albasir doon ko gis lépp rawatina yoonu lislaam.
Yaa xakmu yow aji xatt ji, yaa adul yow aji mandu ji, yaa man yow yaay ki nga xam ne sum yaa tuddees nañ la bi la tiifin aji ñeewantu ji. Co Yàlla. Yàlla, Yàlla na nga dégg sama toroxlu yi. Yàlla na nga def, Yàlla nag ma toroxalal nangam, Yàlla nag ma may ak yëkkatiku, Yàlla nag may ak tedd nga, yooyu yëpp mooy toroxlu yi rek. Di wane ne Yàlla rek moo mooy toroxal ku ko neex, mooy teral ku ko neex, mooy teddal ku ko neex, mooy suufeel ku ko neex, mooy yëkkati ku ko neex. Waaw, loolu yëpp ñaan yi nga koy ñaan moo tax mu ne Yàlla nga dégg sama toroxlu, ànd ko nangul ma ko. Waaw, ni ma ko bëggee yëpp nga defal ma ko. Waaye tey jii nag ma gindi jëme ma ci yoonu siraatal mustaqim, ma jub kocc, ndax yow yaay basiir di xakk ma. Ndax xam na ne Yàlla moo gis lépp. Kon nag Yàlla moom mën na ko orienté ihdina siraatal mustaqim, teg ko ci yoon wa, ndax mooy ki gis lépp. La mu waxoon rek, xariban la dal ahda i wa huwa basiiru. Ba mu koy jooytu ca asiru na ko Yàlla maa ngi lay jooyal sama mbir de. Te xam naa ne jooyal gi ma lay jooyal sama mbir, sama xol lu ci dal la, lu ci tey la. Waaye nag maa ngi ci biir noonu yi doon ak doxandem ku tumuranke. Waaye nag gis nga ma de. Waaw, loolu wax ju daw yaram la. Mu ngi mel ni Ibrahima biñ ko sànnee ci biir safara wa rek. Xeeti malaaka ma mu ne ñëw na ngir di bëgg mu xettali ko. Ibrahima ne ko soxla mu sa ndimbal. Xel ma ko bi xaali yux nuy an su Ali Sëñ Tuubaa nee na umóori lahu fawaltu wal xalbu tayyibun xariban la dal ahdaa i fekk wax wa basiiru. Maa ngi ab doxandéem laa ci biir noonu yi, man kenn rek maa fi jullit, maa fi julli, maa fi woor, maa fi jaamu Yàlla. Waaye nag Yàlla gis na ma. Loolu waxu daw yaram la. Day wane ne rek Yàlla rek doy na ko. Keneen doyut ko. Kon gindi gi bëgg Yàlla gindi ko tey ji, Yàlla mi gis lépp doy na ko ci. Waaye Yàlla muy aji xatt ji tey aji màndu ji. Bu ko neexee xatt ko léegi diggam ak noonu yi mu jeex tàkk. Bu ko neexee ñeewantu ko ba tey. Ndax mi ngi ci biir tubaab yi, ci biir noonu yi. Moo tax ne ngir sax nekk di aji gis di tey aji xatt ji tey aji màndu ji, yow yaay ki nga xam ne tuddees nañ la aji ñeewantu. Yépp day wane rek ñeewantu Yàlla mën na ko dab, màndu Yàlla mën na koo àtt diggam ak noonu yi, alak ay noonam ñu jeex takk seen diggante ak ñoom. Ndax loolu la mujj moo mujj am. Diggam ak noonu yi suñu borom daf jëflanteeg ci xàkka moom ak xaddulum. Bu dee noonu yi mu faye leen toroxtànge, bu dee moom suñu borom atte ko mu des fi. Kon mu goog sëlli Yàlla nga jule alal kaamili ci kaw aji mat ji, wal ikilili tey sang. Al ikilil mooy sang, wala ali julil ci waa këram bi ak saabam sa wi tajlili ñay borom màgg. Waxab Yàlla na nga may lii ñal ma basiratan ak gis-gisu xol, wa hukuma aku xatte. Wal tax ni te Yàlla na ma fegal man xasadooni ñi nga xam ne dañ maa kañaanee woon. Dégg nga, bukkuma li nga xam ne moo di seen lu mooy làmmiñ woo xam ne bu ñu ko waxee mooy ni koo xam ne dafa lu, maanaam li may wax mën koo xam. Waaw, mooy ñoo xam ne seen làmmiñ duñ ci wax lu baax rek, buñ ko waxee ci noonu yi moom mooy loolu. Su mun bukk mun umyun fahum laa yarji'uun. Mu ne Yàlla na ko julli ci kaw yonent bi nga xam ne mooy kaamil, mooy ku mat sëkk. Sallallahu alayhi wasallam, bépp jukko mi ngi ci moom. Waaw, kooku mooy kaamil, mooy ku mat sëkk, mooy amut am manki, waaye mooy sang bi, mooy sangum ñëpp sallallahu alayhi wasallam al ikilil. Jullil ci waa këram ak saxaabaam yëpp ña nga xamee ne borom màgg la, ñoom ñëpp ñu am tajliyaat lañ. Yàlla dafa feeñal ñoom cërub màgg. Ñoom ñëpp ñu màgg lañ. Yàlla na nga mooy basira. Basira mooy aw lay rek. Waaw, mooy li Alxuraan waxoon ne qul haasihi sabili ad'u ila llahi ala basira. Waxal ne lii mooy sama yoon, maa ngi woote jëm ci Yàlla, ànd ko ay mandarga, ay layu leer nañ, ana wa mani itabaani, ak képp ku ma topp. Sëñ moom it suñu borom da ko mujj jox ko basira, muy lay wu leer nañ ci diggam ak noon yi ak ñi ko topp ñëpp. Waaw, aku xatte. Suñu borom xatt na diggam ak noon yi, waaye fekkal ko ñi ko doon kañaane ñëpp seen luga, muy fen ya daan fenal Yàlla ak dóor yi ñu ko doon dóoral Sëñ Tuubaa yëpp, te dara amul ci. Moo tax ma ne wax Yàlla nga may lii ñan la basiratan ak gis-gisu xol, muy aw lay, waaw, kuy dox sama diggante ak noon ya. Wa hukuma ak xatte loolu tax ne te Yàlla na ma fegal man xasadooni ñi nga xam ne dañ ma doon kañaane bu commencé nu lu. Xam nga jublul ci luun yi comme ni yenn lukat yi luxee, waaye lu gi mooy du seen làmmiñ duñ ci wax lenn lu baax. Kooku dañuy wax ne mooy ku lu ci lislaam. Waaw, bu lee moom bindin la bu Yàlla bindee doomu aadama, mooy nit ki lu mooy waxam leerul. Waxam Yàlla na nga may lee ñan ma xadaalatan ak mandute. Wal tuf te Yàlla na nga ñeewantu biyaa ci man. Dégg nga? Wara biyaa Yàlla na nga yeree ci man. Dégg nga? Wala wa Yàlla na nga ñeewantu bi jamial muslimina, mbooleem jullit ñëpp, rabbiya yow sama borom mi may yaral sa bopp. Yàlla may ma xadaalatan muy lu jafe, muy mandu. Waxoon naa leen mooy lu gën a jafe. Waaye nag ma ñeewantu fu may toll. Waaye ñeewantul mboolem jullit ñëpp, yow Yàlla mi may yaral sa bopp. Ndax Yàlla da ko yar ci géej gi, tarbiye ko ba mel noo xamee ne noonu lu ñuy dëgër dëgër te mujj nañ jajju ñëw di ko ñeewantu sax moom Sëñ Tuubaa. Yàlla ko tàggatal, yar ko ba nga xamee ne moo tax nit ki boo yaroo rek, boo foo dem dara du la jaaxal, dara du la jaaxal. Foo dem mën nga fa, mën ngay dellu si. Foo dem mën nga faa nekk, mën nga faa dëkk. Kon mu yaru rek moo am solo.
Moo tax man waxab Yàlla na nga may leeñal ma xadaalatan ak mandute. Wala tufta Yàlla na nga ñeewantu biyaa ci man. Wa Yàlla na nga ñeewantu bi jamii al muslimina mboolem jullit ñi rabbiya yow sama borom mi xam yaay ki ma yaral sa bopp. Kon ñu nit Yàlla na ko Yàlla defal te defal leen ko bi jaay si di lu jot sallallahu alayhi wa sallam.